هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين.
Gannaaw bi mu santee Yàlla mi nga xam ni mooy aji àtte ji maandu, ki nga xam ni dafa araamal tooñ ci boppam, di gëm di wóolu di seede ni Yàlla rekk mooy buur képp, bokkul ak nguur gi kenn, di seede ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawama, jaamama di ndawam, mu yónni ko ci jaam ñi. Yal na Yàlla dolli ko xéewal ak ñoñam ak ñi ko topp ba faaw. Gannaaw loolu mu ni: yéen nit ñi, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, bàyyi ko xel, ak jooxe kóolute yi ak warigar yi. Ku ne danga am ay warigar. Bu fekkee dafa am luñ la confier, xis nga am warugar, ndax sàmm ko ba nga ko nangoo ba noppi day daal di nekk warugar. Waaye ngeen sàmm loolu ci càmm gi leen Yàlla jox. Nit ku nekk bu nekkee responsable day am lu ko Yàlla jox mu nekk càmm. Ci loolu la Seydina Abdullah ibn Omar radiallahu anhu wax ni dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ku nekk ci yéen ab sàmm la, te ku nekk ci yéen ku ñuy laaji la lim doon sàmm nu mu ko defee. Ana càmm gi? Mu ngi nii. Ku sàmm da ngay jofali. Waaw, boo bàyyee dara gannaaw, ah, yow yaay responsable. Mu ni ci loolu nee na ki nga xam ni moom la ñuy tudde imaam, te buñ koy wax sax kiy jiite ci jàkka ji julli ba noppi rek taxul, waaye ki nga xam ni moo nekk amir, buñ ko doon wax mooy boo dee am réew wala ab continent moo ko jiite, kooku la ñuy wax mooy njiit loolu. Ba ci njiital jàkka ji ci la bokk. Bu dee njiital jàkka ji moo war a gindi ñiy julli, bu fekkee dafa am ñu mënta julli mu leeral leen bañ xam, ndax buñ toppee ci gannaawam julli gi gën a mat. Kum gis ngay jullee nu dul noona mu orienté la nga xam ni ngay jullee. Ku bëgg a xam nooy génnee sa asaka mbaa nooy génnee sa yeneen, mu mën la ko leeral ba nga xam foo ci teg sa tànk. Loolu ci masuuliyaam la, su fekkente ni laaj nañ ko ko wala nangu nañ ko caa déglu. Mu ni waaye bu fekkente ni boroom masuuliya bi gën a yaatu la nag, nga xam ni dafa jiite région mbaa am réew wala ab continent, su boobaa léegi moo gën a tax sang bi di wax daan booy seet ci wàllu njiit gi. Kooku dafa jiite ñu bari. Mu ne ñooñu li ñu jiite daañu leen ko laaj, ñu leeral ci ndax jaaral nañ ko yoon wala déet, ndax jub na wala jubul, ak lu ci lu mën a demee, loolu lépp dañ koy topp ba mu jeex. Mu ni waa ji itam nekk ci kër baayam na xam ni, waaw, wala boog waa ji nga xam ni dafa nekk ci biir këram di boroom kër, kooku daañ ko laaj responsabilité am ci waa këram ñooñu, ndax li leen ci yoon santoon def nañ ko, li leen suñu boroom sant muy sharia, ndax def nañ ko wala defuñu ko, ndax ñiñ war a yee ba ñu xam nu ñuy toppe seen boroom ak li ñu war a def ak li ñu war a wattandiku, ndax yee na leen ci wala yeewu leen ci, dañ ko ko laaj. Waaw, ndax daañu ko laaj it ndax doon na maandu seen diggante wala daa jeng ci ki jëm ca kee, dañ ko ko laaj. Waaw, kon ndax mi ngi leen doon dundal ni mu leen waroon dundale, dañ ko ko laaj. Waaw, ndax mi ngi leen sàng ni mu leen war a sànge, ndax yar na leen, yooyu yëpp dañ ko koy laaj. Kon war na cee bàyyi xel. Bu fekkente ni soxna si la itam ci biir këru boroom këram, moom itam responsable la ci, ndax càmm kër gi moom lañ koy laaj. Lu aju ci dañ ko laaj, ñu jàll ci kanam. Moo ni ki nga xam ne mooy mbindaan mi itam daañ ko laaj moom itam, nga xam ne mooy booy bi ci kër gi di liggéey, moom itam nu mu doon defe ci ki ko doon fay weer wala at wala lañ d'accord te mu ñëw këram, ndax ba mu dikkee fa mu war a yem la war a yem, ndax lañ diggee woon def na ko wala defu ko.
Waaw, ndax mi ngi doon yebal gi bëtam ak tànkam di egg fu ñu ko eggloowul wala yu mel noonu, yëpp dañ koy laaj. Mu ni ki nga xam ni doom la itam te nekk ci kër baayam, alali baayam ji ñu ko bàyyeel mu nekk ci loxoom, moom moo koy responsable, dañ ko laaj ndax sàmm na ko ba mu egg wala déet, ndax bu ko baayam bàyyee ak moom mu daa koy pasar pasaree te fekk da ko bokk ak ñeneen, su boobaa léegi yàqu-yàqu la. Mu ni nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam hadis bi dafa cee préciser responsable ku nekk fi mu tàmbalee fi mu yem, ku ne ci membre umma bi, waaw, muy wàcc ba ci ñu ni membre société bi, tàmbalee ko ci ki nga xam ni mooy amir bi, nga xam ni mooy doxal mbirum état ba mu nekk. Waaw, état ba yépp moom moo koy doxal, tàmbalee ko ci kooku mu gën a kawe ba egsi ci mbindaan mi nga xam ni moom lañ jàpp ni moo ci gën a néew responsabilité. Ñooñu ñëpp muy nag, waaye ku ci nekk ci ñii bu fekkente ni li ko war ca fam taxaw def na ko, su boobaa léegi li wér mooy société bi day daal di jag, ñu daal di mën a dund ci sécurité, mën a dund ci bonheur, ñu wax texe, mën a dund ci li ñu tudde istiqraar, te mooy dal. Te ñett yooyu bu amul ci réew day xëlmbajoo, day jaxasoo. Waaw, ndax ku ne day ëkku sa moroom, ku ne day fexeel sa moroom, te men pexe du baax. Te loolu nag bu amee day mujj kenn duutu mën a tukki na nga bëggee, kenn duutu mën a lekk nag, doo mën a nelaw na nga bëggee, loo denc ñu jël, te boo jógee ni yaa nga ci jëm, risque la, yooyu yëpp day am. Muy nag mu ni loolu moom lay continuer di ko leeral ci bi ci des rek, mu ni yéen nit ñi ñu ngi leen di xamal ni ci responsabilité yii ci la imaam di taxawale ak njub ak maanute ak yemale ci biir penc mi. Waaw, tàmbalee ko ci boppam nag, te bu koy def du ca ragal ku koy yedd ci loolu muy def. Gannaaw li Yàlla santaane lay def rek, ku ko ci yedd sax du ko yëg, waaw, mbaa sax day bég. Waaw, su ko defee du foyee itam, bu fekkee mi ngi def loolu du foyee li nga xam ni mooy li nit ñi moom. Daañuy wax naan sa diine yaa ko moom, kenn waru ko foyee, sa bakkan yaa ko moom, kenn waru koo foyee, sa xel yaa ko moom, kenn waru koo foyee, sa ngëm noonu ñu koy toppee par benn benn ba muy jeex. Ndax yooyu ñu la wax yow ci sa bopp, benn boo ci doon foyee rek, boo ci naroon sacrifier rek, yoon daal lay dab. Moo tax keneen duñ ko may mu yàq ko. Kon yilimaan ji, maanaam tey bi ñu waxee kooku njiit loolu, su fekkente ni dafa topp loolu yonent bi santaane te bàyyi ko xel, xam ne moom lañ koy laaj, kon dana fexe ba nit ñi la ñu war a am dana leen ko jox. Ndax boo gisee ku mel ne Seydina Omar demoon ba naan bu mbaam fa kastaloo ca gox sàngam, man la ñuy laaj affaire bi ndax maa ko responsable, ñi ma lu tax defaroo yoon wi. Ah, kon boog ndegam mbaam mu nekk barab sàngam la ñuy defaral yoon, kon yaakaar naa oto bu def ay mag mbaa mu def ay malade mbaa ay jigéeni biir war nañu am farata fu ñuy jaar. Lu ko mooy lañ doon faj si buñ déparé bala ñoo xaajale mu yokk. Moo tax lu mel noonu responsabilité ku nekk la ci sa responsabilité da nga ko xam, nga war koo jël. Yonent bi moom day dégager ku nekk mu wax la sa responsabilité, boo ko deful nag boo liggéey, yaa ngi Yàlla ca kanamu Yàlla. Waaw, su ko defee mu ni njiit li kon loolu la war a bàyyi xel. Su fekkente ni ku nekk li nga yelloo ci moom fexe na ba jox la ko, wala mu def ca lam man ni la lii de lii tax mënuma ko, su boobaa léegi nga jàpp ci. Waaw, su ko defee ci loolu lay mën a doxale mbir mi ba mu dox te am. Su ko defee ki nga xam ne itam dafa nekk ci këram, moom itam ci lay mën a toppatoo yooyu ba ku ne mu jox la li nga moome, li nga xam ne li moom nga war a am ci moom mu jox la ko. Su ko defee li ñëpp bokk du ko jël moom képp, ndax bu dee kër baay da nga bokk ak ñu bare, Kon soo jëlee yow képp gardaajoo rek, tooñ nga ña ca des, te tooñ gi rek lay daw moom suñu borom. Mu ni it jigéen itam ci principe yooyu lay sàmme kër jëkkëram, doom yi, alal ji, secret yi mu ko dénk, yooyu yëpp da koy sàmm. Waaye nag mu ngi tàmbalee ci sàmm boppam ba noppi. Waaw, ndax su fekkee sàggane na boppam, ci des yëpp dootu ko mën a sàmm. Loolu ci lay nekk ba kër gi day mujj nekk këru tedd nga, nekk këru texe. Su ko defee ku fa ñëw boo yiwee bëgg faa ñëwaat, boroom kër gi bis bu nekk mu bëgg mbir mi gën a continuer nii. Su ko defee ci loolu itam ci la ki nga xam ni dañ koo indi ci kër di ko employé, ci lay taxaw moom itam bu baax sekk rek ki nga xam ne kii mooy patron, alalam mu taxawu ko, li nga xam ni mooy ay bagaasam yu mu def ci këram wala ay yu muy rafetale këram mu sàmm ko, te bañ a yàq, bañ a sàcc, bañ a yàq, bañ a réeral wala muy def leneen. Su ko defee du jéem itam di jël bëtam di ko dugal foo xam ni borom bëggul woon ñu koy gis, mu bëgg koo gis, ndax su boobaa léegi mi ngi tooñ. Ndax sunu borom nee na nopp ak bët ak xol ak xalaat, yooyu yëpp bu ci nekk instrument la boo xam ni ëllëg dañ koy laaj ndax mi ngi doon xool li mu doon xool, mi ngi doon déglu li mu doon déglu, ak ndax mi ngi doon xalaat ci li mu doon war, li mu doon xalaat. Su ko defee loolu moo tax yilimaan moom mi nga xam ne moo féetewoo mbirum jullit ñi, bu taxawee taxawaay boobu mu war a taxaw. Su ko defee yonent bi dafa wax ni bépp yilimaan boo xam ne dañ laa dénk mbirum jullit ñi, mu nekk ca ba dee te fekk da leen doon def li ñu tuddee al ghish. Ghish mooy fi li nga waxe, li nga dige woon a nit ñi, safaan ba nga def. Am ñu tudd corruption, am ñu tudd leneen. Waaye nee na bu ko defee Yàlla dina araamal ci moom aljanna. Kon nag bu fekkente ni bëgg na ëllëg mu wàccoog ñi nga xam ni ñoom la ko séqaloon, kum doon ci ñooñu, na jéem a sàmm loolu nga xam ne mooy masuliyaam. Su ko sàmmee ni mu waree, def ca kemtulaayal kàttanam, lam ca mënul mu wax ñëm ko séqal ni leen jéggal leen ma ko, lii laa bëggoon waaye dama koo mënul nii. Su boobaa léegi ca kanamu Yàlla, ñooñu buñ ko jéggalee Yàlla dana ko mën a jéggal. Waaye nag su dee neex muy dem rek ba yegg, su boobaa léegi rëccu dana wees, te su boobaa seen diggante si digganteem ak nit ña, sunu boroom yoonam du ca nekk. Buñ ko baalee mu bàyyi mu jàll, suñ ko baalul du mën a jàll. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين.